Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew dañu déglu, nuyu nañ leen, ciar leen, ñaane leen tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Daleen ak jàmm ci seen émission safaru Lat FM. 15 heures jot na ba tegal 9 minutes ci studio Lat FM. Ñu ngi jaajëfal Seydina Aliou Kébé mi fi jógee ci jotaay bu am solo boobu, di ñaan suñu borom mu defal ko tawfeex. Man nag son dóor waar laa ko ñaanal, waaye tegaluma ko. Mu nga ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam bu baax. Tey ñu ngi ci ànd ak Serigne Mass Sall nekk fële ca Dakar, waaye doon suñu gan comme ni ngeen ko xamee ci safaru Lat FM. Incha Allah dañ koy njëkk a bàyyi mu nuyoo. Serigne Mass, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Lat FM, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Di leen bal xaq yéen ñëpp. Te di leen bal xaq, di ñaan saa borom boo ñu bal xaq yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu képp ko xam ne rek yaa ngi déglu Lat FM. Waaye duñu fàtte benn yoon yow mi nga xam ne suñu doom nga, ñu bokkal yow léeg-léeg ay plateau, waaye duñu fàtte benn yoon ki nga xam ne moom la suñu borom jiital ci rajo bi, muy directeur bi. Ak képp koo xam ne mu ngi liggéey ci rajo bi. Waaye di nuyaale suñu waajur yi, Baye Thierno Sall, di nuyu imaamu Latmingué yëpp ak borom xam-xam ne ci Latmingué yëpp, di nuyu taalibe yi yëpp. Di leen jéggalu bu baax, di ñaan ñu jéggal ñu, di ñaan tamit saa borom bool ñu jéggal Cheikh Malick Sall, incha Allah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Comme ni nga ko waxee noonu rek la demee. Sëñ Mass Sall la ñu am tey. Sëñ Mass, tey ñu war a waxtaanee màggal gi ak sëriñ bi. Tey dañ lay bàyyi rek nga balaa ñoo ñëw ci laaj yi, lan nga ñu andil ci plateau bi balaa laaj yi, incha Allah rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه قر الميامين وعلى غير قديمه في العبد المتين وعلى من أعطارهم إلى يوم الدين. Jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaanaat suñu borom jotaay bi, suñu borom defal ñu ci digg ak topp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lépp lu ci rot.
Ci xam-xam yal nañ ko jëriñoo.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lépp ak njuumte doomu aadama, yal na Yàlla jéggal ñu ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Cheikh Malick, ñu nekk ci weer woo xam ne weeru jara fàttalante ak mbokki taalibe yi. Weer wu jara fàttalante ko ak mbokki jullit yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Muy bés boo xam ne bésu jullit yi la. Waaye ndam loo xam ne tamit ndamal jullit yi la. Cheikh Malick, bala ñu yegg ci bés bi, daa am tuuti lu ñuy leeral rek ci jëmm ju màgg jooju nit. Muy Seexul Xadim ñi nga xam ne nii mu mel suñ borom moo ko ko def. Seexul Xadim, gannaaw bi ñu xamee ne ay way juram ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañu woon, doon wéet Yàlla, doon jaamu Yàlla seen kéemte lay kattan, mu doonoon ñu mandu. Ba barab buñ mosoon di féetee, ña fa nekk dañ leen di bàyyiloo xel wàllu diine ji ngir ñu téye leen seen diine.
Wallaay ndeysaan.
Kon Seexul Xadim ci ñooñu la bàyyee ko. Waaye mu feeñ jamono ci barab boo xam ne barab bu barkeel la, suñu borom moo ko barkeel ni mu ko barkeelee. Waaye mu ñu jaarale ko tamit fi nga xam ne ci la ñuy jaarale doomu jullit. Way juram Maam Mor Anta Sali Mbàkke doon ko teg ay coono yu métti métti ngir rek mu gën a xam àdduna, ngir gën koo bàyyi loo xel boppam. Te Seexul Xadim jàppoon na sax mboolem Maam Mor Anta Sali Mbàkke bépp doom bu mos am, moom lim ciy daj, keneen du ko ci daj. Bam yaakaar ne sax bàyyi mi dafa am beneen xol bu bokk ta xolu cofeel ci moom. Waaye benn bés la bàyyam am naar, ay ganu naar. Bim berdelee ganu naar gi ba nganam jeex muy ñibbi. Bim tolloog néeg nga xam ne fi la Seexul Xadim doon dalloo. Waa bu sonnee. Maam Mor Anta Sali Mbàkke ñëw foofu nen. Dafa xëcc naar bi ci mbubam ne ko dama bëgg ñu yegg suuf.
Ndeysaan.
Naa ne yow nit ku baax nga, jaamu katab Yàlla nga, te daa am sama doom ji nekk fii, dama am ci moom yaakaar ma bëgg nga ñaanal ma. Suñu borom aar ko te sàmm ko te defal ko lépp lu mu bëgg.
Ndeysaan. Min.
Seexul Xadim nee na keroog la yëg ne nekkete yoo li koy baax di teg yëpp njëriñu àdduna ak àllaaxira la, waaye du leneen.
Wallaay ndeysaan.
Ci la dund noonu nen nekk ci daara ji, si bay juróom jàngal ko leen ci ay alquran, liggéey mottali ko leen ci alquran ci xam-xam yi. Waaye mu ne ci daara ji, lépp lum jàng mokkal ko, te boo ko koy sosal benn yoon nga ciy jaar rek bàyyi, moom mu dal di ko mokkal. Booba la ñëpp xam ne ci gone gi moom ci wàllu zahir am na lu ne ci moom lu bokkut ak li ne ci yeneen xale yi. Bi mu demee ba xaw a dëgër ci wàllu njàngam xam-xam mi, ni daara di doxee mooy ñi nga xam ne ñoo féetee kaw dañuy tëralal ñi nga xam ne ñoo leen jiitu ci daara ji. Ñu bari doon am xememteef ngir sëñ bi jàngal leen, ndax leeral gi muy leeral ak barke gi ci def.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mu dem ba daara ji ñu baree bari bari bëgguñu dem ci ñeneen ñi ñu leen di jàngal, waaye dañuy topp ngir sëriñ bi jàngal leen. Ci noonu nag ci la làqee mbooleem téere yi nga xam ne mooy téere xam-xam yi la. Ci loolu nag daan na jëfandikoo loo xam ne diggante ma way juróomu jigéen yi moom la. Ñu waxtaan ay kàddu ngir mu suturaal ko ci loolu. Booba tamit la way juróomu jigéen xam ne kii kat la ma ñaanoon suñu borom keroog biñ may jox way juróomu góor wa, te danaa ci jur asamaan mu tiim jant ak weer. Jëmm jii de bu màggee dana doon asamaan su tiim jant ak weer.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Malick, gannaaw biñ lay taayee loolu rek ñu jublu ci li nga xam ne nag mooy safar gi.
Léegi nag nga baal ma fàttali auditeur ak auditrices yi déglu Safaru Lat FM ne yéen a ngi ci seen émission Safaru Lat FM tey ci aj altine ji incha allah ñu ngi am Serigne Mass Sall Incha Allah bu ñu demee ba ci kanam danañ leen ubbi ligne bi ci 33 910 15 80. 15 heures jot na ba tegal 16 minutes ci studio Lat FM. Kon ñu wax ne incha Allah émission bi direct la. Incha Allah ci kanam tuuti danañ leen ubbi ligne bi incha Allah. Ci bisimilah sëñ Mass.
Cheikh Malick. Cheikhul Khadim jël weer wi nga xam ne bu njëkk dañ koo gaafaloon.
Ndeysaan.
Weer woo xam ne kenn du ci takk soxna, kenn du ci daloo, kenn du ci daloo ab kër.
Ndeysaan.
Kenn du ci sos loo xam ne sax loo am yaakaar la.
Ndeysaan.
Kenn du ci tàmbali dara, ñu gaafal ko gaafal ba nga xam ne dañ ko doon wattu. Seexul Xadim nag bi mu ñëwee mu gis ne weer woowu neen dañ koo gaafal. Mu yekk ci ngeneen li ko suñ borom jox ba weer woowu neen bokk ci weer yi gën ci weer yi. Nga xam ne su ko yekkoon ci weeru tamxarit, dañ naa weer wi kat moom yonent yi ci la Yàlla jéggaloon yonent am ay lenn ci ay yonent. Su ko yekkoon ci weeru koor dañ ne ah, alquran kat ci weeru koor la wàcc, kon maa ngi koy alquran ci la sëñ Bamba laqatu.
Wallaay ndeysaan.
Kon su ko yekkoon ci gàmmu danañ ne ah, gàmmu kat guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ne kon dafa laqatu, waaye nag dafa xool weer wi nga xam ne moom la ñëpp gaafal, dara nekku fa.
Ndeysaan.
Mu yàkk ca ngëneel gi nga xam ne moom la fa suñu borom jox.
Tey.
Soo xoolee safar mooy sifru rek ci arab, mooy lu amul dara.
Waaw, comme zéro rek.
Zéro mu ngoog. Mu génn fasanteeg Yàlla lam fasanteeg Yàlla ci ay ngëneel, ci liggéeyal yonent bi, ci xeetali jaami tey ak ëllëg. Natt ya boo ko takk weesu na ko. Waaye bu nangu koo dékku rek ngir la waxoon ca xasida ga. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadi irhal jami al wara. Loolee rek moo tax mu sóobu ngir dékku natt boobu nen, ngir xeetali junni di, waaye ngir yeesalaat diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu génn nag, natt bi nag mu ngi commencé 18 fan ci weeru safar, comme niñ koy màggalee.
Ndeysaan.
Waaye dafa am leneen loo xam ne moo xew foofu nen, mooy am na ci lenn ci yonent yoo xam ne bés bi suñ borom musalee leen, bés boobu ne la ñuy feetu. Soo xoolee Yusuf alayhi salaatu wassalaam, bés bi mu duggee ci géej gi ay jën wan na ko, bés boobu neen feetoon ko. Waaye keroog bi ko suñ borom joxee ndigal jën moomu neen ngir mu gëxi ko mu génnaat di dund, bés boobu neen lay feetu.
Ndeysaan.
Bu ñu xoolee Ayyuba alayhi salaatu wasalaam, feebar ba ko daloon, feebaru ragg ba, feebar lool, dari góom lool. Suñ koy misaal da ngeen naan kii dafa mel ni feebaru waga la yoroon di wokkatu saa su ne. Moom tamit bi ko feebar bi dalee taxul moom feetu bés boobu neen, waaye keroog bi suñ borom wéralee góom ya, wéral feebar ba, ci bés boobu neen moom lay feetu.
Ndeysaan.
Bu ñu xoolee ay Yanquba alayhi salaatu wasalaam, sëlmaxa na wala bëtam muuru na wala gumb na, boo ci wax baax na, 41 fan. Waaye moom tamit keroog bi suñ borom muuree ay bëtam taxul mu feetu bés boobu neen, waaye keroog bi suñ borom muuree ay bëtam bés boobu neen lay feetu.
Ndeysaan.
Bu ñu xoolee Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, moom tamit bés bi nga xam ne moom lay feetu mooy bés bi ko suñ borom musalee ca safara sa. Xam ngeen ne Ibrahima alayhi salaatu wassalaam moom dafa jaar ci ay mbir yu bare bare bari ngir ñu faagaagal ko rek, moo tax moo waral ñu dajale aw matt yu bari taal ko sànni ko ca. Waaye suñ borom wax safara sa mu nga xam ne mooy lakk ne ko jëmm ji bu ko lakk te na nga sedd sedd boo xam ne bu ko ci lor.
Ndeysaan.
Keroog bi muccee moom tamit ci bés boobu nen lay feetu. Buñ xoolee Moussa alayhi salaatu wasalaam, bi ko noonam it dàqee muy daw muy daw muy daw ba ci géej gi, nga xam ne suñ borom su ko joxutoon kattan ak ngir mu mën a xar géej gi, ngir mu jàll ci moom ak ñi ko gëm. Keroog lañ leen di faagaagal, waaye suñ borom jox ndigal géej gi mu def ay yoon mu jaar ci moom ñi ko gëm. Ba Firawna ñëwee ba ci biir ndox mi, suñ borom dajalaat yoon yooyu neen Firawna lab, moom mu mucc ci bés boobu neen moom tamit lay feetu. Ñooñu ñëpp bésu Tamxarit gi la ñuy feetu ñoom.
Ndeysaan.
Seexul Xadim nag moom rek mooy jëmm ji nga xam ne moom bés bi suñ borom tegee natt bi ngir mu teqale ko ay njabootam, ngir mu teqale ko soxnaam, ngir mu teqale ko ay taalibeem, ngir mu teqale ko dëkkam, ngir mu teqale ko jumaan moom wala jàkkam, ngir liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés boobu neen la woote ngir ñu santale ko ci Yàlla.
Nga xam ne ñi nga lim ñëpp, képp ku ci feetu rek yow mbégte ngay feetu. Mais moom Wallahi ndeysaan, am na solo wallahi ndeysaan.
mbégte ngay feetu. Waaye Seexul Xadim nag moom bés bi ko natt bés daal, bés bi ko suñ borom tegee natt bi, bés boobu neen lay feetu. Bés boobu la wax tamit lootu na ci sant Yàlla gi, woo jullit yëpp nañ ko ci sant la Yàlla. Suñ borom wax ci Alxuraan ne sant Yàlla day ni mu toll ak ni mu réyee, waaye nag jaam yi néew ñooy sant Yàlla. Ndax sant dafa bokk ci mandargaam jullit yi nga xam ne mooy gëm nga lépp lu suñ borom dogal ci yow neex na la. Loolu mooy waayatil sant. Waaye tamit mu amaat ci beneen jagleel bu mu jagleel, mooy yéene gi mu yéene jullit yépp ci xéwal googu neen ngir ñu boole ko ngir mu bokk ko ak ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Soo xoolee tamit Seexul Xadim ci boppam, booy xool zahir rek li jëntoo baatin ji la nga ci mën a jëriñ du bari. Bu gisee kere biñ joxee jullit yëpp ndigal na nañ ko ci santale Yàlla, li ko dalee ci ginaar ba ci gëlëm, li ko dalee ci gëlëm ba ci ginaar. Loolu soo ko xoolee baatin foofu nag, foofu ngay xamee ne Seexul Xadim amul lenn lu muy def loo xam ne lu asar la, amul lenn lu muy def loo xam ne amul ci ndigalu suñ borom, amul lenn lu muy def loo xam ne dëppoo ak ngërëmal suñ borom ba noppi mu door koo def. Malick, su fekkee yaa ngi yor machine wala ñuy déglu yor machine, nañ calcul lii nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne nañ ko ci santale Yàlla. Ñeenti ganaar, ñeenti tànki gëlëm. Boo ci boole ñeenti tànki nag, da lay jox juróom-ñetti tànk.
Juróom-ñett wallahi.
Nga boole ci ñeenti tànki xar, da lay jox 12 tànk.
Wallahi ndeysaan.
Nga boole ci ñeenti tànki bëy, da lay jox 16 tànk.
Wallahi ndeysaan.
Nga boole ci ñaari tànki ganaar, da lay jox 18. Kon baatin baa ngi noonu ne.
Wallahi ndeysaan.
Comme sëriñ bi lépp loo xam ne wax na ko rek, buñ ko gëstoo xam ne baatinu kese la, njëriñu kese la, ngeneelu kese la.
Wallahi ndeysaan.
Waaye Cheikh Maane nag li jar a gëstu foofu nag mooy nañ ma santale Yàlla, koo xam ne lépp loo xam ne moomay bégal sa mbég la, nag ma ci sant Yàlla. Maa li na problème baa ci foofu nag. Ana sëriñ bi lan moo ko doon bégal? Alquran ak sunna.
Wallahi ndeysaan.
Kon képp koo xam ne rek yëg nga ne alquran da lay bégal, sunna da lay bégal, soo santale Yàlla, soo santale Seexul Xadim ci bés bii nii, bokk nga ci ñi ko santale Yàlla.
Wallahi ndeysaan.
Bu fekkee da nga dem Touba, yow bokk nga ñi nga xam ne dañoo dem ngir màggali. Waaye nag su fekkee yow alxuraan bégalul la, sunna bégalul la, da ngaa dem xaaraani rek.
Wallahi ndeysaan.
Moo tax kon loolu du mal di bàyyi xel la kàddu googu nen soo waxoon ne ba bés bi jotee nañ ma da ngeen ma ci santali Yàlla, bañ cee teg ay sarta, kon képp boo defee ak noo ko defee mu dal di valable. Waaye nag daf ci teg ay sarta de.
Wallahi ndeysaan.
Mooy képp koo xam ne man Seexul Xadim li may bégal moo lay bégal, sa bés bi jotee nag ma ci sant la Yàlla. Waaye sëriñ bi mosta fàtte boppam, mosta fàtte njabootam, mosta fàtte taalibe yi. Nee na bés bii day daj naa ci loo xam ne mburu daju ko ci taal.
Wallahi ndeysaan.
Waaye bàyyi xel bu baax tamit ne jaar na ci ay barab yu bari, ñu teg ko ay coono yu bari, mosta gestu, mosta caalik, mostu mosu ko tee mu faat benn waxtu. Loolu yëpp ngir wóolu gi mu wóolu boromam mi nga xam ne moo ko boole ñooñu nen. Mu am benn gis-gis bu ndaw boo xam ne nag ci biir gaal gi la ko amee. Mu gën a yokkaat ndëgëraayam, gën a yokkaat ngëm yàllaam. Mooy dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a nattu ñuy tox ci biir gaal gi.
Ndeysaan.
Waaye soxor soosu nen di xaw a gann sëñ bi. Sëñ bi dem ba xelam bëgg a nekk ci saxar koy gand. Waaye bi mu xalaatee ñaari malaaka yi ne ci mbaggam yi, ñoom ñu ngi ko muñ, ñaxtuwuñu, waxuñu, te mënoon nañ koy saafara fa saasa, saafaruñ ko. Kon nag moom tey mu muñ ko comme ni ko malaaka yi muñee. Comme moom ay nawleem, ay malaaka la doon def ay nawle. Mu nekk ci gaal gi, ci biir gaal gi nag la ko suñ borom xamalee. Balay boobu sax nañuy wàññeeku tuuti jaar Dakar. Xam ngeen ne guddi gi nga xam ne moom la fanaan Dakar, noonu préparé ko néeg boo xam ne mboolem xeeti jam yi yépp ñu ngi ko ci organisé. Kat ga nga xam ne xataay ga dañoo dem ba natt jëmi Seexul Xadiim nga xam ne bu ci duggee rek day daj jàpp ñu ubbunt ba du am fu mu sëgg julli, du yëngatu, du wokkatu, du def dara.
Metti na.
Seexul Xadiim nee na bi ma sëppee sama tànk bi, benn rab moo bënn ci suuf ba bëtal ci gannaaw. Ay nee na soxna Jaara moo ko fa fekk. Te ko doxal ngeen liggéey. Am nañu leen woon te woon nañ leen ay nattu tam muñ nañ ko. Te yow yaay jaayante ngir suñu borom teg la natt yi, te xam nga natt yi lii moo ci gën a ndaw, kon doxal nga liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana loolu la yonent bi jaral. Sëriñ Tuubaa men ne nen ca ba ma déggee kàddu ko wane dama fàtte mbooleem lu nekkoon ci sama yaram yi ngir ci ay mitital, ci ay coona. Waaye loolu tamit xam ngeen ne mu ngi génn tukki bi mu ngi am le 10 août 1895 ci Mbàkke Bari. Waaye tamit loolu bi nga xamee ne am na, bim jullee gee dellu këram ga, bim jullee suba ba noppi da ko suñ borom ne ko nag natt bi kat mat na, araamal naa nga delluwaat ca kër ga. Soo delluwaatee ca kër ga lépp lu ma la joxoon danaa ko nanguwaat. Muy bàggante diggante jàkka ja kër gi rek, fekk maam Cerno Ibra Faati moom la doon xaar ngir dénk ko njaboot gi. Léeg-léeg rek mu bon loxo yi ne ana maam Cerno yegg ko, ñu ne ko déedéet, rek mu dal di ñëwaat ngir fas yéene soobu ci liggéey bi ngir jëfandikoo ndigal suñu borom bi. Waaye mu jékki-jékki seen maam Cerno yi ñëw, comme ni ñu ko waxee keroog, yor fas woo xam ne ñu ngi koy aw na lay, moom la sëriñ bi préparé woon ngir ànd ak noonu ci tukki bi.
Awnullahi.
Waaye ndeysaan am benn police boo xam ne ñu ngi koy wax soose saw, boo xam ne moom xam na caay-caayu noon yi, xam na seeni pexe, yërëm lool sëriñ bi ngir am njàqare lool ne ñiit bu demee dañ ko faagaagal. Tax léeg-léeg day daw ba tolloog sëriñ bi ne ko tee nga nangu li la ñii di wax, ndax cofeel gi mu amoon ci moom. Sëriñ bi ne ko lépp loo fépp fu ñu ma yóbbu foo xam ne daal Yàlla amul fa danaa tiit, waaye fépp foo xam ne moom Yàlla nga fa, loolu moom sama yoon nekkut ci. Yàlla mi ma jox natt bi te duñu yóbbu fee xam ne Yàlla nekkut fa mukk ci kaw suuf. Mu ànd ak loolu nen, ànd ak noonu yi nen yi di ko xorñalam, di ko def lu ne. Waaye nag mu jagleel ci taalibe yi mbir moo xam ne sëriñ bi da koo ñaan boromam ba may ko ko laata mu di ko jagleel taalibe yi. Xam ngeen moo waral mu wax ca xasida ya, wala moo waral mu wax ca xasida ga ne: kullu man qadamani aw zaara fa najini waxfir lahu aw zaara. Man Seexul Xadiim képp koo xam ne liggéeyal nga ma, maa nga ziyaare ma. Ziyaare bi bokk na ci màggal gi, liggéey gi bokk na ci màggal gi. Ku ne xam ne ne màggal gi lépp xidma la.
Xam naa damay baal ma fàttali ne ñu ngi déglu Lat FM 96.0 ci safaru Lat FM. Tey ki ngeen di dégg mooy Serigne Mass Sall, moom mooy sunu gan incha allah rabbi. Xam naa ne nag bu daanalee wàcc wi rek dana leen ubbi ligne bi, ñu jël ñetti auditeur, bu ko defee mu mën a soufflé ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ndeysaan ñu ngi nuyu ñuy déglu ñëpp incha allah. Ci bisimilah sëñ Mass.
Képp koo xam ne liggéeyal nga ma, maa nga ziyaare ma, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ko te jéggal ko ay bakkaaram.
Ndeysaan amiin.
Ay na kullu man ahabani aw maala ilayya farsu xuddan aw maala. Ay képp koo xam tamit Man Seexul Xadim bëgg nga ma wala sax nga jëng jëm ci man. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ko ak njub. Seexul Xadim jub googu nen keroog bi muy tàggatoo ak njaboot ji, dam wooye sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu, bëgg leen di dénk baat boo xam ne muy guddi muy bëccëg seen xel dana ci nekk ba dem liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñibbi siyaat. Dalaa daa indi kaamil alquran karim, ne leen commencé leen di jàng, ñu commencé alif lam mim zalika kitaabu laa rayba fiihi hudan. Mu ne leen taxaw leen, mu ne baat bi rek la suñu borom soxla ci yéen. Daal di wax ne ubba leen kaan te dellu ci daara ji. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne bëgg na ko moom wala mu jéng jëm ci moom sax, yow Yàlla na nga ko wërsëgal njub. Njub mooy li nga xam ne su ko doomu aadama bi xasee ba am, fu man di dem ay mbokkam xelam dal, moom tamit xelam day dal. Waaye sëriñ bi nee na nag ci yërmandeem nga ci yéene ñëpp ñu yéene ñëpp ay jàmm, mu ne wa kullu man satamani aw laama fatlu lahu tawbatan wastislaama. Ne képp koo xam ne ngaññ na ma wala sax li ma suñu borom jox neexul ko, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga sotti ci moom tuub goo xam ne tuub gu sax la. Sëriñ bi bëggu kenn koo xam ne lore na ci moom, moo tax mu ne saa nafan bi laa dara leen man day jëmm joo xam ne naa njëriñ lu ànd ak benn lor la. Kon Cheikh Malick, suñ borom mooy Faali li ma yuridu, mooy def lu ko soob. Yow kat li mu mel suñu borom moo soob mu melal ko ko.
Walaay ndeysaan.
Waaye tamit borom moo ko jox kàttanal ngir mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te loolu rek moo ko tax a jóg ngir mu yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga ko Seexul Xadim waxoon naa ne ay waajuram ñëpp fañ mos di dem dañ leen di bàyyi xel ci wàllu diine ji. Xam ngeen ne Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo doon moom la Lat Joor waxoon ne ko ne ma dama bëgg lépp loo xam ne aju na ci diine ji ñu ko ji di ko àtte nga téyel ma ko.
Ndeysaan.
Bi Maam Mor Anta Sali Mbàkke wàccee liggéey, Seexul Xadim ñu proposé ko ne ko ah te nga dem ca Lat Joor ngir mu fal la la nga xam ne moom la faloon sa waajur woowu nen.
Ndeysaan.
Seexul Xadim nag na leen man day jomb naa sama tànk bi ma di ko teg ci benn këru buur, ndax doyloo naa Yàlla te Yàlla doy na ma.
Macha Allah.
Moo tax bi na ca xasida goo ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini aw jawaaza kulla maxiini. Mu ne fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadi xayra ilmi wa diini. Man daal Seexul Xadim lépp loo xam ne daal du diine ak xam-xam amuma ci yàq, amuma ci defar.
Léegi sëñ Mass, léegi mën nga di développé waale, waaye auditeurs yi ku ñëw, soxna Asu, ku ñëw rek nga jël ko. Danañ mën a def 33 910 15 80, 33 910 15 80, ku ñëw rek ñu dugal la incha allah. Ata bisimilah sëñ Mass.
Mu ne ñi nga xam ne dañ maa wax ma jàng ngir ma jëm ci këru buur yi, man day doyloo naa Yàlla te Yàlla doy na ma. Man Seexul Xadim amul lenn loo xam danaa ko gërëm lu dul xam-xam ak diine.
Incha allah auditeurs yi ubbil nañ leen ligne bi, da ngeen mën a def 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah rabbi. Aca bisimilah sëñ Mass.
Walastu arju wala axsa siwa maliki.
Xanaa rek ma fàttali ne yéen a ngi ci seen émission Safaru Lat FM fii ci Lat FM 96.0. Incha allah ñu ngi ci bi la jotaay 77 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di duggee ci antenne bi incha allah. Aca bisimilah.
Amul lenn loo xam ne danaa koy yaakaar wala ma di ko ragal lu dul sama borom. Jotaay boobu nañ rek Boobu neen Sëriñ Tuubaa ngir wormaal gi mu wormaal doomu aadama yi, ndax xaqiqatu Muhammad yi muy gis ci doomu aadama yi. Garab bi ñu te denc ba ñu ngi naan ko gën a la jege ci, ndax nga dégg li Lat Joor di wax, mu ne baax na. Ngir bañ a sàmmanteeg, bañ a nekk di jéggit jéggit di lor doomu aadama yi. Kon kooku neen ku ne xam na ne dundam gi yëpp amul benn jamono jum ci loree moromam mbaa mu lor ci boromam.
Ndeysaan. Aywa, daan daam ko ñëw. Allo. Ah ok, waaw, aywa, 33 910 580, aywa, bisimilah, waaw. Aywa, sëñ Mass, waaw.
Diirub 7 at yooyu nen yu toftal ay weer. Mu jaar ci ay barab yu bari. Ñu di ko fexeel fexeel yu bari. Dem nañ ba xool jigéen joo xam ne du am dayo la ci taxawaay, am dayo ci yaram, am dayo ci fit wu rëy, am dayo ci pexe yu rëy, ngir rek mu xajamal liggéeyal Seexul Xadim bi.
Ndeysaan.
Ñëw jël jigéen ñi leen fay ko alal ju bari ngir rek boole ko Seexul Xadim ci néeg ngir mu xajamal liggéeyal bi. Waaye Seexul Xadim moom saa bu nekk du julli, mu ngi jàng jàng Alxuraan mbaa muy bind.
Wallaay ndeysaan.
Biñ ubbee bunt biñ ko dalal, jël jigéen ñi tàbbal ko ci, def ko na ko ndeyam juree woon.
Ndeysaan.
Sëriñ bi daal di jël xalimba gi sapp ko ci daa ji, giccu ko xale bu jigéen boobu ne xale bu jigéen soppale ko mbottu, mu dëpp ko ca leket ko continuer liggéeyam.
Allahu akbar.
Dañ toogee ak diir, ñu ne ah, kii kat daa mel ni lañ bëggoon am nañ ko, ndax ndaw si moom duñ ko ji góor buñ ko mës a fexeel ko ne mu yàqal ko diineem, yàqal ko pas-pasam. Biñ ne kàcce bunt bi, fekk Seexul Xadim moom dong ci biir néeg bi, mu yor xalimam di bind bindam. Ñu ne ko yow, néeg bi day caabi la, te caabi jaa ngi nit, te yow yoroo caabi. Ndaw suñ ci dugaloon dañ koo dugal ba pare tëj ko, ana ndaw suñ ci dugaloon? Sëñ bi daal di joxañ këll gi ne leen ubbi leen loolu. Ne ñu ne ko ñu lay wax doomu aadama nga ñuy wax waxi
Waxi këll.
Ne sa waxi dof yi doon wax ni nekk dëgg la ci yow.
Ndeysaan.
Waaye suñ borom mbooloo mag dana am koo xam ne moom du waxanteeg ki muy waxal, dana jéem a dañ ko ba xam ndax kii li muy wax nekk na wala nekkul.
Ay auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah ubbi nañu ligne bi. Waa aca, bisimilah, waa.
Ndaw si na palet génn, ñu ne ko yow lii mu ah, lii de keroog biir bi ngeen ma dugalee fii, keroog ma bi ma tegee sama tànk bi ci biir néeg bi, keroog laa di xam fu ma nekk.
Ndeysaan.
Ñu fortaar ko, mu ne leen mukk, ndax li ma gis Yàlla ma dimbale, waaye dama naroon a seey comme karaw boo sànni ci safara ni muy seeyee.
Allahu akbar.
Waaye përëb maanaam yi përëb yi mu bëgg moo waral moom soppi ma lii nii ngir su ngeen ñëwee fekk ma mel nii. Waaye su ko neexoon sax fa lay jaaree dem, dootu leen ma gisati ba faw. Waaye su ngeen ñëwee da ngeen ko indi jafe-jafe boo xam ne da ngeen ko wax ne ko ci la dénkoon yow sa mant gi ngay wax anamu. Moo waral mu def moom lii moo def. Ñu ne kon nañ continuer di wut ay pexe rek ngir faagaagal ko.
Ndeysaan.
Xool 12 ñoom ñoom ñu jox leen ku ci ne aw fetal, takk ko ci garab, ñu ne leen nañ soxandoor rek, ndax bu soxandoor kenn du xam ko ci rey. Mënoon nañuy jël kenn rek, ndax benn fetal xaju ci doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñu jël 12, loolu ci jàng rek mooy soxar gi ñu soxar ak taxaw gi ñu taxawu Seexul Xadim ngir faagaagal ko. Te Seexul Xadim waxoon ne man Yàlla ngi ànd ak man, maa ngi ànd ak Yàlla.
Ndeysaan.
Man kaana lillahi lahu kaana laahu lahu. Bu nekkal Yàlla rek, Yàlla nekkal la. Moom dafa jëloon lépp jox ko Yàlla. Moo tax Yàlla faw mu jël ko bakkanam bi, jël ko wér gi yaramam bi.
Wallaay ndeysaan.
Biñ tiiree benn fetal takkul, ñu ne ah, kii daal moom xam naa ne lii du ko rey. Waaye nag saa bu ñu fexe rek dañuy dëju ci néeg daal di réunion, ñu xool ci yenn yi faagaagal doomu aadama yi lan moo ci gën a kii, ñu daal di ci juboo. Am na benn bés ñoom ñu toog waxtaan, ne ah, kii daal jaaral nañu ko fu ne mbiri sotteeku, léegi daal nañ xool liquide bu nga xam ne ko mos di naan rek daal di faatu. Biñ defaree liquide bi, dañ koo essayé ci ay borom ruux yu bari, waaye waxuma la naan gi, waaye xet gi sax buñ ko jegee rek dal di faatu. Ñu jël liquide boobu neen def ko ci ñam yi nga xam ne moom la sëñ bi di barkeloo.
Ndeysaan.
Waaye sëriñ bi moom saa suñ ko joxee rek lépp loo xam ne tooke la, yonent bi moo koy moo naan ko mooy feeñ na ko lii ñu lay jox nii, lii moo ci nekk, bu ko jëfandikoo.
Waaw.
Daal di ko continuer liggéeyam ba waxtu wa jot ñu dal ci jël ci ñu ne ko yow kat dañ laa joxoon xéewal gi di xéewloo, mu ne leen baax na. Kooku yonent bi mosu ko bàyyi gannaaw ci ab liggéeyam ak saabaam ya.
Walaay ndeysaan. Ay auditeurs itam mën nañu dugg ci antenne bi, da ngeen def 33 rek 910 15 80. Yéen a ngi ci seen émission Safaru Lat FM. Tey ngeen koy am ci altine bi 15 heures 16 heures. Ki nga xamante ni moom la ñu am sunu gan mooy Serigne Mass Sall, doon borom xam-xam. Dégg ngeen li nga xamante ni bii jot na ko développé, yàlla na sunu borom defal ko tawfiq bu baax a baax. Da ngeen mën a def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Bu ko defee incha allah ñu jël leen incha allah. Aywa sëñ Mass, bisimilah waaw.
Kon Cheikh Malick, jëmm mel noonu nen jaar foofu nen di ay at yu néew ci ay at yu xaw a limu, mooy at yiñ tudd ba wàññeeku ñibbisi. Xam ne ñëpp dañoo yaakaar ne bi bato bi teer ci niiw lañ indaale.
Ndeysaan.
Ndax bal la carar di baagante ko rek. Waaye wóolu nañ ne sëriñ bi lam leen waxoon loola moom du mos a te du mos a teg.
Walaay ndeysaan.
Doole xaaral damay liggéeyal bi di ñëw, xam nañ ne moos sëriñ bi dina ñëw te suy ñëw dana indaale roaga te dara du ko ci dara man soo du ko xotti. Kon jëmm ji toll noonu nen jaar foofu nen liggéey liggéey bu rëy boobu nen. Te mosu ci faat benn waxtu, te diir bi mu ànd ak tubaab bi ay xasida yu bëri la bind. Te mu bindee moo koy fàggul boppam ci lu lew, te it moo koy fàggul boppam ci lu lew. Ndax loolu lañ ciy jàngatee mooy bi mu nekkee kër way juróom rek, way juróom mos na ko yónnee ko tamaate xat bale ab xalima nga indil ma ko. Sëriñ bi wóorul ndax xat bi way juróom moo ko moom wala kenn ci waa kër gi moo ko moom. Tax mu bàyyi xat boobu ne dem ci àll ba di wër dem ngir ba gis xat boo xam ne yàlla ji moo saxal ñax moomu nen. Ba màgg bam dagg mu dagg ca indil ko way juróom, mais way juróom na koy yàgg. Mu daal di ko nekk ni mu jaar yëpp. Kon jëmu ji mel noonu nen képp koo xam ne dalaa woo ngir nga sant la ko ci saa borom, na nga bàyyi xel bu baax.
Walaay ndeysaan.
Ne sant.
Bisimilah waa sëñ Mass waaw. Allo sëñ Mass.
Waaw.
Waaw, bisimilah, continuer waaw. Auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Yéen a ngi ci seen émission Safaru Lat FM. 16 heures nag lu ko tere siiw 16 minutes la incha allah. Bu ngeen ñëwee ñu jël leen balaa ñoo yëkkati jotaay bi incha allah. Ci bisimilah sëñ Mass.
Jëmm joo xam ne amul benn jaamu yàlla goo xam ne yaa ngi ko mos a jaamu yàlla. Amul loo xam ne fakk la man ko bàyyi. Lépp lu mos a yor saa bu jaamu yàlla taxawee day bàyyi loola ngir jaamu yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Kon kooku neen bu fekkee dalaa woo ci sant yàlla gi, lépp loo xam ne waxtu jaamu yàlla su teewee, lépp loo waroon a lépp loo xam ne war koo bàyyi ngir joxe waxtu yàlla boobu neen.
Wallaay ndeysaan.
Rawatina nag Tuubaa gi nga xam ne moom la ko Cheikh Mamadou Fadal woote. Tuubaa nekk barab boo xam ne bokk na ci barab yi gën a neex Seexul Xadiim. Boo xam ne man fekkee am naa cat mooy Tuubaa, ndax yéen amoon yéene ubbi fa daar di fa jàngale sama bopp. Ndax Tuubaa ci boppam daa doon barab boo xam ne mooy barab bi nga xam ne mosu fee mooy yàlla, suñu borom làq ko ba Seexul Xadiim ñëw mu jox ko ko. Seexul Xadiim biñ koy laaj barab noo dem ak moom, mu ne barab bi moo ma tànnal boppam. Bari na ay kilifa yi fi jaar di ko ngoro, waaye barab bi nee na moo leen nobul ngir jëflante ñoom. Waaye bi barab bi mu ñëwee nag, barab bi moo taamu ngir ma nekk ak moom. Kon barab boo xam ne la barab bu suñu borom barkeel la, barab bu suñu borom def ngeneel la, barab bu jaamukatu yàlla la, barab boo xam ne dañ koo sañ, amul barab buñ sañc nga xam dara tax ko ci mënul jaamu yàlla ak liggéey. Jàngat jaamu yàlla, jàngat jaamu yàlla. Bépp barab buñ sañc am na lu tax ñu sañc ko ba mu des Tuuba. Tuuba rek leen sañc te dara taxul sëriñ bi sañc ko mooy jàng ak jaamu yàlla.
Leneen la fa rot yëpp barke sëñ bi ci la rosaatee.
Wallaay ndeysaan.
Waaye dal taxoon a jóg barab bi mooy jàng ak jaamu Yàlla. Jàng kër gi yëpp muy xeetu liggéey ak xeetu commerce yi yëpp, loolu barke sëriñ bi la. Sëriñ bi tamit fàggul ko jullit yi, xam ne ab jullit fu mu mën di nekk fu ne bu bëggee jaamu Yàlla, faw muy fàggul lu leew ngir mën cee jaamu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Moo waral yooyu mën a am ca barab ba. Waaye ba mu amee ci barab ba tamit barkeel na. Xam ngeen fii ci réew mi bariwul loo xam ne usine boo xam ne am na biir Dakar wala am na biir Touba, parce que amul sa biir Touba. Lépp loo xam ne ñu ngi koy jaayee ci biir réew mi wala bitim réew, ñaareel Touba lay njëkk a amee, te Touba lay gën a yombee, te Touba lay gën a baree.
Wallaay ndeysaan.
Loolu yëpp barke sëriñ bi moo ko waral. Mooy dëkk bi nga xam tamit moom bokk na ci dëkk yi ñu mujj a sànc. Waaye bokk na ci dëkk yi gën a rëy. Bokk na ci dëkk yi yoo xam ne tamit li muy dugal ci koom-koomu réew moomu neen amul benn dëkk bu koy dugal, rawatina bés bi nga xam ne ñu ngi koy waajal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye yooyu yëpp nag dafa war a am leneen loo xam ne moom lañ ci war a bàyyi xel, mooy kan moo indi lii yëpp, ñu delloo ko njukkal gi. Njukkal gi mooy fas yéene bañ koo bokkaale dara, ber ko moom kenn, sant ko ci moom kenn, wéetal ko ci moom kenn. Waaye yooyu yëpp mu ànd ak jaamu Yàlla, ak jaamu Yàlla boo xam ne nag nit ki li muy jaamu da koy xam. Moo tax suñu borom wax ci Alquran ne lazina qaalu rabbuna Allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim malaikatu allaa tahzanu, allaa taxaafu wala tahzanu wa absiru bil jannati kuntum tu'aduuna.
Wallaay ndeysaan.
Ñi nga xam ne dañoo jël seen jëmm yëpp jébbal ma man suñu borom tabaraka wa taala. Waaye bu ñu jébbalee seen borom seen jëmm yi, dañ cee boole ak njub. Ñooñu de du ñu jàq adduna, du ñu jàq àllaaxira. Seexul Xadim ñun ñëpp seet nañ ne léppam da koo joxoon Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk. Te suñu borom wax ci Alxuraan ne ki gën ci yéen mooy ki ma gën, ki gën a ragal Yàlla ci man. Inna akramakum indallahi atqaakum. Te xam ne Seexul Xadim amul kenn koo xam ne toll na ko fi mu tolloon boromam. Koo xam ne lu loo ma sa yor, buñ déggee nodd nga sànni ko julli, loo ma si def nga bàyyi ko dem julli. Foo ma di nekk da nga julli. Hatta xam ngeen ne am na barab yoo xam ne yóbbu nañ ko fa, amoon na ngantal julli, waaye toll gi mu toll ci boromam moo waral jàppul ne loolu ngant la ci moom. Ku ne xam ne ne saa boo nekkee ci ay noon ñu téye la, bëgg la faagaagal, lislaam may na la nga téye sa ngëm googu ne ngëm ak biir gi nga doxal ko, te ngëm ak zahir gi nga téye ko, ànd ak ñoom ci lañ bëgg ngir rawale sa bakkan. Waaye Seex Xaadim ngëm ak zahir gi moom mosu ko woyofal ci seen kanam. Saa su ne mu ngi feeñal fi mu toll ci Yàlla, saa su ne mu ngi feeñal fi mu toll ci Yonent bi. Moo xam mu wér la, moo xam mu wéttale ko. Kon kooku neen ko képp koo xam ne yaa ngi koy fàttale ko ci bés boobu ne war nga bàyyi xel bu baax ne kii de mos ta faat waxtu, waaye mos ta lor boromam, waaye mos ta sàgganee bépp xeetu jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom moo ko ko digal. Su fekkee ci kooku nga bokk, waroo faat waxtu, waroo sàgganee bépp jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom moo la ko digal. Malick, Cheikh Malick, màggal nag li sëriñ bi digle lépp suñu borom moo ko digle. Suñu borom nee na: wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa laa shukuuraa. Ñi nga xam ne dañuy jël ñam di ko leel, ñooñu day ëllëg seen pay man Yàlla maa ko yor. Kenn du xam seen pay ni mu toll. Xam ngeen ne Ali ibn Abi Talib nee nañ borom sax ci bëri nee nañ moom ay boobu nen, ndax moom kat dafa doonoon koo xam ne lim am bëriwut. Saa bu diggante loo xam ne añu kër gi la ba noppi rek am ku ñëw laajte ko mu jox ko ko. Saa bu lijjantee reeru kër gi ba noppi rek am ku ñëw laaj ko mu jox ko ko. Saa bu lijjantee reer ndékki waa kër gi rek am ku ñëw laaj ko mu jox ko ko. Suñu borom ne ah, kii kat lii mu def nii ci joxe ñam amul lenn loo xam ne payam gi nit dana ko natt ku du man suñu borom mi ko Jox ñam woowu ne mu joxaat ko te Yàlla rek tax. Kon xam ngeen ne Tuuba màggal ga berne la ci sëriñ bi sant. Wax na ne képp koo xam ne sax amul gëlëm, amul nag, amul béy, amul xar, amul ginaar, amul lenn lenn lu mën a jaayante ngir def ko ci màggal gi. Nee na su màggal gi jotee na raxasu xool waañ yu gën a gàjjandi ci moore mu fas yéene bu ñëwee sotti mu jëfandikoo ci ba xolam sedd.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man daal yéem naa mbiram jullit, ndax jullit daal daraam neenu. Su ko suñu borom joxee mu sant mu dolli ko, su ko suñu borom xañee mu muñ mu dolli ko. Kon nga war a xam ne kon suñ Seexul Xadim amul leen loo xam ne mu ngi koy def loo xam ne wuute naag sunna, wuute naag alquran karim.
Masha Allah.
Kon nag ñi nga xam ne ñooy fas yéene dem màggale ji, nañ fas yéene bokk ci ñuy santale Seexul Xadim, waaye nañ moytu nag bokk ci ñuy xaaraane.
Wallaay ndeysaan.
Ñi xaaraan mooy ñi nga xam ne yëguñ sax ne naar bi moo fi indi xorom si.
Ndeysaan.
Yëguñ sax ne lii day bés boo xam ne la bésum natt boo xam ne kenn lañ ko tegoon mu muñ ko ba tey mu yéene leen xéwal googu ne ñooñu am ñoo xam ne yëguñ loolu ne. Li ñu yëg rek mooy mbu may ma. Kon daanaka bisu boo xam ne bisu jaayante la. Boo xam ne la bisu feddali cofeel gi ñu am ci Seexul Xadim la. Nga xam ne moom ci boppam lottu jëm lottu ci sant boromam, ndax xéwal gi ko suñu borom def mu jox ndigal ngir ndigal julli yëpp ñu sant la ko ci Yàlla. War yi ne kon sant ji amul leen loo ci def lu dul ngir seede ko Yàlla rek.
Macha Allah, xam naa sëñ Mass 3 minutes moo ñuy dese. Xam naa ne danañoo jéem a xool wàcc wi ni ñu koy àggale. Waaw, xam naa dañ lay bàyyi nga daanal fële, bu ko defee nga indi say kàddu yu mujj ci jotaay bi. Après
Kon daal maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu bokk boole ci njabootu Seexul Xadim gi, wala maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo jël jullit yi, xolu jullit yi yëpp def ci Seexul Xadim, xam ne coobare suñ borom la.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Moo nam moo ko féetale ci waa këram. Waaye yéene gim yéene jullit yi yëpp ak kàddu nga xam moo ko waxoon. Dama ñëw rek ngir yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koy jullit ci mbir mi ci nga bokk, ndax loolu rek moo ko tax a jóg. Rek waaye su fekkee yaa ngi koy def, na nga fexe ba def ko tanzimu ba sunnati ngir nga am ci yàqu dinaa li jannat, wala nga am ci ngërëma sëriñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Bu mu génn benn sunna. Sunna nag mooy fas yéene togg loo xam ne bi nga koy togg ci lu leew nga ko jëlee. Waaye fexe tamit ba alquran ji bu ko fàtte benn yoon, fexe ba salaatu ala nabi bu ko fàtte benn yoon, fexe ba astaghfirullah bu ko fàtte benn yoon. Maa ngi jégalu baax ca mari. Fexe ba maanaam modérante gi ngay modérante sa mbokk yi sax mu gën a nooy. Fexe ba lépp loo xam ne nekkoon sa xol bi muy xelum mbañeel wala xelum mere ci kenn ci bés bi jotee nga bàyyi ko, parce que bés àllaxira amul bés, waaye waa àllaxira bés bii saa bu jotee dañuy yëg ne bés bésu Seexul Xadiim tey bi tey jii mooy bésu Seexul Xadiim bi. Ngir mbégte mi ñi am, ngir xéwal yi ñuy am, ngir teraange yi ñuy am. Kon nag bés bii nii su jotee, képp koo xam ne yaa ngi dund, lépp loo nekkoon sa biir xol bi war nga koo bàyyi te Yàlla tax ngir jëmi sëriñ bi. Moom kat moom Seexul Xadiim, taalibe yi yëpp seede nañ ne weeru gàmm saa bu dëggoon lépp lu ko doon nit di ñaan, te yaakaar nga ne doo soo ko ñaanee mën naa am du la ko may, da ngay muñ ba weeru gàmmu jot nga ñaan ko ko, ndax lépp lu ko ñaan ci weeru gàmmu jot dana la ko may, ndax bëgg bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bëgg bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yóbbee loolu. Am na benn bés sax ñoo xam ne dañoo indi goro, jàpp ne Seex Xaadim bëgg na goro. Waaye bañ ko ko joxee ñu ne ñu mu laaj leen lu ngeen ci jublu, ñu ne dañoo yaakaar ne bëgg nga goro, mën leen bépp goro bu ne ci kër gi na génn, man bëgguma kenn, bëgguma kenn ko dul Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Kon kooku neen tolluwaay boobu neen ak pas-pas boobu neen, képp boo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel, da nga doon koo xam ne ku ñëpp bëgg nga, da nga doon koo xam ne ku am noflay àdduna nga, da nga doon koo xam ne ku am noflay àllaaxira nga.
Ndeysaan.
Te bés bii lépp lu ci way def ren ba déwén dañ ko gis. Serigne Saliou daan na wax ne na ko Yàlla yërëm te dolli ñu ci leeram.
Amiin yaa rabbi.
Bés bi.
Koy fonk ak ko du fonk mu ngi mel ni ñaari garab yi ñu jëmbat, kii di roose, kii di bañ a roose. Xam nga ne ñaari garab yi suñ joxee weer wala at duñ bokk melokaan, duñ bokk yemuwaay.
Wallaay ndeysaan, sëñ Mass, lii
Dundal màggal fonk ko noonu lay mel, ki ko dul màggal du ko dundal noonu lay mel.
Lii foo ñu wutal ko deuxième partie.
Yàlla ko ci ñi nga xam dañuy dundal màggal gi, Cheikh Malick.
Wallaay ndeysaan, mais ko foo ñu wutal ko deuxième partie, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah, kon ñu bàyyi la nga tàggoo ak auditeurs yi.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégaluwaat bu baax ñi doon déglu ñëpp. Amoon nañ yéene indi lu gën a jot lii, amoon nañ yéene indi lu gën a woyof lii, amoon nañ yéene indi lu gën a jege lii ba ngeen ko mën a dégg. Waaye Yàlla nag moo ñu nattoo ñuy dong yi nam nabi. Lépp loo xam ne ñu la ngeen jéggal ñu ko. Lépp loo xam ne wax nañ ko mu ser seen xol yi, Yàlla nañ ci daje ngërëma sëriñ bi. Lépp loo xam ne amoon ngeen yéene ngir ñu jaar fa te jaar ñu fa, Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Ci daje seen ngërëma sëriñ bi. Di sant yow tamit, di la sant.
Jërëjëf.
Saa su ne yaa ngi xiir nit ñi ci rajo bi. Saa su ne yaa ngi xiir nit ñi ci seen tariqa. Ndax am ngay dalee tariqa ni ngay dalee taalibe murit muy waxtaan ci seen Xadim ngir julli di ko safoo, noonu ngay dalee yeneen tariqa yi ngir ñaam ñoo ña nga xam ne ñoo ko gëm tamit di ko safoo, wala ña nga xam ne ñooy taalibe di ko safoo. Kon loolu mooy démocratie dëgg dëgg dëgg. Kon yal na Yàlla jàppale la te gën la dolli tawfiix.
Amiin yaa rabbi.
Te lépp lu rot ci rajo bi muy xeetu xam-xam, yal na Yàlla def ko ci xolu julli di koy déglu ñu jëriñoo ko.
Amiin yaa rabbi.
Ñooñ ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom sàmm ko te wéral ko te dëgëral ko te kàttanal ko.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Mbégum lislaam mi la, mbégam jullit yi la.
Wallaay ndeysaan.
Di ñaanal suñu way juróomu neen toog fi muy Alaaji Coro Sall, suñu borom gën koo dëgëral te gën koo kàttanal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ba li ko ay way juróom yi wàccee woon, mu yeggale ko ci jàmm ak salaam, ba lépp lu mu naan mu yeggale ko ci jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Way jur yi, nuyu suñu soxna yi, di nuyu képp ko xam ne rek mu ngi nekk Latmingué wala commune di Latmingué, rawatina ñiy dégloo Lat FM.
Amiin yaa rabbi.
Di ko nga xam ne mu ngi liggéey ci rajo bi. Ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax, di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.